Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci tiis bu am foofee ci diwaanu Kër Massar, mu di ab gardien buy wuyoo ci turu Mamadou daal di xaru. Mbir mi nag mi ngi am démb ci talaata ji. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni moom la magam bu jigéen daal di joxe, li mu xam ne sax moom moo di Mamadou moomee daal di xaru, benn doom bu góor la woon ci waajuram bu jigéen. Moom sax daanaka ci anam bu mu xaroo ba tey jii nii, maanaam des na leer ci seen ay xel. Waaye lu ci mënti am daal, moom Mamadou bi nga xamante ni jóge na foofee ci diwaanu Casamance, dafa ñëwoon fii ci Kër Massar ngir daan dooleem. Waaye nag bi mu jógee Casamance ñëw fii daal, lañu seet ni ko moom mii dafa commencé isolé wu, maanaam dafa commencé woon sori ñii di ay mbokkam. Kenn nag xamul lan moo ko waraloon, waaye nag magam bi de wax rek du benn problème boo xamante ni war na mën a tax moom mii di Mamadou sorianto ak ay mbokkam. Magam bu jigéen bi sax di fàttali ni que rek moom yenn saay saa su nekk rek dafa doon woo téléphone ngir xam ci lu mu nekk, waaye nag bu ko bëggee seeti rek kookee di Mamadou dafay daal di bañ wala daal di koy réer mër. Moom sax daanaka ci mujj dundam daan na fexe daal bay déggante kii di ab magam bu jigéen, waaye mosu ko woon ay maanaam kanam ni que dafa am ay jafe-jafe. Loolee nag daanaka sax démb ci talaata ji ci ngoon la ñu daal di woo magam bu jigéen bi ne ko kat sa rakk biir Mamadou dafa daal di xaru. Mu nekk nag nakar ak tiis bi nga xamante ni ñoom ñi loolee jàpp na leen loolu. Bi mu demee foofee ci Kër Massar nag ngir xool mbir mi, fekk na ñu yóbbu néewu rakkam bii di Mamadou. Moom nag li ko metti rek moom moo di Mamadou daal musul waxtaan ak kenn ci ay naqaru xol yu nga xamante ni tey jii war na mën a tax mu daal di fay yemale ay fanam. Ndax nag fan yu mujj rek moom mi di Mamadou woo na kii di magam bu jigéen bi di dalal xelam, waaye tam di ko yedd ci ay mbiru àdduna. Moom mi di magam bu jigéen bi nag jàpp ni rek sax kookee di Mamadou boo xoolee ba ci biir daal ay jafe-jafe àdduna, maanaam toll ci am war a dimbali sa waajur te mënoo ko, yooyu yëpp daal mën na tax mu daal di demee noonu. Moom sax daanaka di Mamadou mus na wax kii di magam bu jigéen bi na ko dimbali ci ay ñaan, ndax yenn saa dafay toog moom kese, waaye itam daal li muy sentir ci xolam mbaa xelam baaxul benn yoon. Waraloon sax moom magam bu jigéen bi nag pare woon nag pour daal di koy yóbbu ci ay maamun ngir mu mun koo dimbali ba xelam daal di ñëwaat. Mamadou nag anam bi mu xaroo moo di nee nañ dañoo fekk ci biir néeg bi nga xamante ni fa la ñàkkee bakkanam, mu daal di tegale see sol nag ay yére seen wicci, daal di takk buum ci baat bi. Ñoom nag bi ñu ñëwee fekk nag ab kooram di lang ci biir néeg boobee. Ñoom loolee lañ ci toll. Bi mbir mi amee nag ñu daal di woo ñii di waa sapeur pompier ànd ak police. Mu néewam sax dañ ko daal di yóbbu ci hôpital bu CTO, daal di ngir nag xool ana dëgg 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 ci ban anam la Mamadou faatoo ak itam lan moo ko daal di rey. Mu nekk nag nakar ak tiis mi nga xamante ni jamono bii képp koo xamante ni rek yaa ngi bokk ak Mamadou nekkoon ab gardien foofee ca Kër Massar, daanaka yaa ngi dund naqar boobee. Moom sax waajuram bu jigéen itam nekkoon koo xamante ni daal Mamadou dong la am ci doom. Loolee itam daanaka sax daf ko daal di affecté jamono bii ni. Mu nekk naqar ak tiis xew na démb foofee ci diwaanu Kër Massar. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf ci ànd bi.